Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, nu fas yéena ànd ak yéen ci naafilay weeru koor, di ko jële ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbakke bi mu tuddee Qurratil Ayn. Nu toll ci guddik fukkeel ak ñett. Sëriñ Suhaybu Mbakke radiyallahu anhu dafa wax ne guddik fukkeel ga ak ñett, ku ca julli ñaari rakkaa, bu ci ne Faatiha ak qul huwallaahu juróomi yoon. Guddik fukkeel ga ak ñett, ku ca julli ñaari rakkaa, bu ci ne Faatiha ak qul huwallaahu juróomi yoon, dees na ko tabaxal njëndi lu rëy ca àjjana, loo xam ne dana am juróom-ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus lay doon. Néeg bu ci ne dana am 1000 lal, lal bu ci ne soxna dana ca nekk. Te dees na ko bindal tuyaabay ku woor 20 at ak ku julli 1000 rakka. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.